Ci diwaanu Thiès, quartier bi ñu naan Càppong, jëyee ju metti moo fa am. Benn soxna la ab samba booy tëb ci biir këram, moom waajoojee nëbb kanam ga nag daal di koy jëmale apaaka yegg ci kaw ndaw sa ci kanamu doom ya. Ca noonee sax la waaja def la muy def, sàcc téléphone ndaw sa ni mër. Ba tax nag ab enquête daal nañ ko ci ubbi ba mujj koo teg loxo moom waajoojee. Naka noonee daal di jàpp ki nga xam ne moom moo jëndoon téléphone boobee ñu sàcc. Waaja nag bañ ko laajee ñaata la jaayee téléphone ba, jaayewu ko lu dul 13 000 francs. Ba tax na nag moom waajoojee nag daal nañ koy yóbbu foofee ca ndungu siin. Moom samba booy ba bañ ko tegee loxo, weddiwul dara ci liñ koy tuumaal. La mu lay rek moom mooy mënta muñ jigéen. Loolee la wax enquête kat ya. Ba tax na nag loxo dar gémmiñ te yóbbaalewul dank. Moom waajoojee daal ba mu demee ba xamatul lu muy wax, dafa ne dañ koo liggéey. Waaye de lu mu ci mënti nekkit, ñoom daal alkaati yi daal nañ koy yóbbu foofee ci benn bërëb ngir mu mën a wuy àttekat ba nag ci li nga xam ne moom lañ koy toppee, di ay tuuma yu diis yoo xam ne gàll nañ ko ci ndoddam. Beneenub jéyee xewee woon foofee ca diwaanu Njaasaan, ki nga xam ne moom mooy Serigne Abdou Kunta Fall, ay defkatu ñaawteef duggoon ci biir këram, jàpp gardien ya, wuli leen ba ñu nooy, daal di fay sàcc benn oto ni mër. Ca noonee ñu ni oto boobee daal l'enquête ba mujj nañ koo xóotal ba fekk nañ ko foofee ca diwaanu Touba. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy defkatu ñaawteef ya nag, ñu ngi leen di wër ba jamono ji. Kenn ci ñoom nañ ko taraw liis ba dëj ko ci benn bërëb di ko déglu ngir mën a xóotal l'enquête bi, xam ñeneen ak ñan la lëkkalool ngir mën a def ñaawteef googee. Ñuy ñort ni rek lii groupe la boo xam dañoo organisé wu di ay saay-saay yoo xam ni ay samba boy yu mag lañu, ngànnaay la ñuy yor di dugg ci kër kilifa yi, naka noonu di dóor ak a nangu. Loolu rek la ñu dëkkee, njuuj njaaj ak wuru. Li ni fàng ci ëttu yëglekaay di waaj yi nga xam ne dafa détourné lu toll ci 4 millions ci suñu koppar, lépp muy misé ko ci carte xaalis, daal di perte ba nërmeelu. Employé bi nag li ñu koy toppee rek moom mooy abus de confiance ci ginnaaw 4 millions yi nga xam ne moom waaja da koo luubal, da koo misé ci ay cartum xaalis. Patron ba nag di ab commerçante boo xam ne mer ba futt la def, daal di déposé ab plainte. Tax nag waajooji ñu daal di koy teg loxo. Ci ginnaaw biñ ko dégloo, moom la mu wax rek moom mooy xaalis ba carte na ko. Ca noonee sax lañ ni dañ koy dëj ci benn bërëb, su ko defee na ñu gën a xóotal l'enquête boobee nag. Moom xale bu góor ba yemu ca rek, li nga xam ne moom la wax rek moom mooy damaa bëggoon xaalis bu gaaw, loolu sax moo ma dugal ci mbir yooyee. Waaye nag li nga xam ne moom la mujjee di ab musiba boo xam ne daal moom xale bu góor ba réccu na ko. Yóbbu nañ ko ca nungu seen mu fas yéene taxaw ak attekat ya. Diwaanu Mbuur, ay wurujkat yu mag di réseau boo xam ne daal nee nañu kii net la, daal nañ leen teg loxo lu toll ci 16 yoo xam ne daal nañ leen yóbbu foofee ca nungu siin. Police bu Mbuur daal di liggéey liggéey bu am solo ci réseau bi nga xam ne daal nañ leen teg loxo, muy réseau bi nga xam ne nee nañu dañoo lëkkaloo ak kii net, toll ci 16 personnes yoo xam ne teg nañ leen loxo ba defeere leen foofee ca parquet. L'enquête kat yi nag ubbi ab dossier male ko ci mbir moomee nga xam ne daal lu lëndëm la ba weesu crise. Ñoom defkatu ñaawteef yooyee gàtt gàtt daal nañu dugal boole ci seeni biir yeneen i doomu aadama yoo xam ne daal nax nañ leen ba jamono ji xamatuñ fi ñuy teg seen tànk, di ab système de vente boo xam ne nee nañu ci ab réseau lañ koy amalee. Waaye nag ñu ne loolee lépp dara wóoru ca. Neen di coow di baccalauréat bi ak tricherie yi nga xam ne nemmeeku nañ ni fal foofu lay wulee ñaay, ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ay étudiants jàpp nañ leen, ku ci nekk ak say jumtuwaay yi ngay def ngir mën a jàll examen boo moo leen jëmale foofee ca l'université boobu. Ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi daal di tiit bay raf ci ëllëgu ndawu réew mi. Leneen li nga xam ne moom moo xew ci diwaanu Thiès, benn waajoo xam daal daal dinañ koy teg loxo, muy wuyoo ci turu Iba. Moom Iba, ci ginnaaw bi nga xamee ne da doon jàmmaloog seen waa kër, sonal leen witt, ñooñee nga xam ne ñoom ñooy waa kër ga daal di def ab plainte. Naka ñu ko teg loxo, fekk ci moom Sénébar. Ca noonee sax la ñu daal di ngàll ci ndoddam yeneen i tuuma. Ba tax na nag ñu daal di ko yóbbu foofee ca nungu siin. Lañ ko doon toppee nag di wàllum fitna, waaye fi mu ne nii daal dolli nañ ci wàllum Sénébar. Ba tax na nag dossier boobee daal di diis ba weesu gan. Te diwaanu Thiès ba tey, kii nag ab jeune la boo xam ne 19 at la am. Ci ginnaaw bi ñu ko tegee loxo ci wàllum jëfandikoo Sénébar, moom kookee nga xam ne moom mooy xale bu góor boobee daal taxaw na ak attekat ba. Ci ginnaaw noonee sax moom nee na weddiwul dara ci liñ koy tuumaal. Lañ ko jàppee mooy borom, waaye nag li nga xam ne moom lay def rek mooy di ko jëfandikoo, bokkul ak li nga xam ne moom lañ koy toppee. Ni waajoojee moom daal weddina ba tëdd ci naaj bi ni jaayul Sénébar, deful lu dul di ko jëfandikoo. Ci tribunal ba daal nañ koy déglu ba mu yeggal. Moom waaja nag di xaar ñi nga xam ne ñoom ñooy attekat yi def ci yërmande. Ci diwaanu Thiès, ab càcc gu doy waar, benn waay moo jënd ay nag. Ca noonee sax la dem ba ca biir gis ni am na bu manqué, muy njort ni dafa réer. Waaye nag ci ginnaaw biñ ko wëree, ñoom alkaati yi ci lañu gis ni rek dañ koo sàcc. Ba ñu demee ba ca biir, ñoom alkaati yi xar ci seen tànk tubéy, ubbi ab l'enquête ngir mën a xam kan moo def ñaawteef gu ni mel. Diwaanu Koungheul di jooy te noppee guñu waxambaane yu toogoon di jouer lido. Ci noonee ci diwaanu Koungheul daal lido boobee daal di jur coow. Coow loolee sax daal di mujjee ci musiba naarulaay, ci ginnaaw bi nga xamee ne benn ci ñoom daal dina ci ñàkk bakkanam. Suspect ba nag daal dinañ koy jàpp, muy ab sàmmkat boo xam ni nee nañu la koy xaar dina rëy ba weesu lool. Amul ñaan dëgg-dëgg, dina tudd giiru dundam foofee ca kaso ba. Diwaanu Géejawaay, alkaati yi liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ne daal teg nañu loxo benn chauffeuru taxi boo xam ne nee nañu xaalis bu bon lañ ko jàppee, ci ginnaaw bi nga xamee ni moom waa joojee daal dafa yor ñaari billet 10 000. Loolee lépp dara baaxu ca, daal di koy jubal nag ci benn tàng na di laaj brochette. Ci noonee sax lañ ko daal di ni taraw liis, yóbbu ko ca nungu seen, ci ginnaaw bi nga xamee ne jaaykat ba moom moo daal di woo alkaati yi. Moom waaja nag daal di nañ koy topp. Liñ ko jàppee nag bokk na ci wàllum.
Xaalis bu bon bi nga xam ne yor na ko di ko jéem a jaay, waaye nag mën a xam nag billet yooyu fu mu bàyyeekoo ak ñan ak ñan ñoo lëkkaloog moom ci réseau bu ni mel. Musiba naaru laay ci diwaanu Kaolack, ñaari taalibe ñoo daal di ñàkk seen bakkan ci ginnaaw bi nga xamee ne nañ dañoo lap village bu ñu naan Jigimar foofee ca diwaanu Kaolack. Ñaari xale yu góor yoo xam ne ay taalibe yu ndaw lañu, ñu daal di génn àdduna ci ay anam yoo xam ne kenn mënu koo nettali. Ba tax na nag ñoom enquête kat yi daal di ubbi ab dossier jëmale ko ci mbir moomee ngir mën a indi ay leeral. Pikine, wàllum njuuj njaaj moo fay jaabaa jonge ci ñaari soxna yoo xam ne jot nañ leen teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne daal liñ leen di toppee moom mooy wàllum wuru ci koppar gu takku weesu 1 million ci suñuy koppar. Loolee nga xam ne moom mooy tuuma ya nag daal ci soxna yooyee moom mooy dañu ubbi woon benn agence foofee ca koñ ba di digle ni dañuy leble xaalis, waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy soxna yu bokk ca mbir moomee daal dañ doon participer. Ci ginnaaw noonee ñu ne jotuñu benn financement, te kookee nga xam ne moom mooy soxna sa nag den na ni mër, ba tax na ñu daal di koy teg loxo. Weddi na ba tëdd ci naaj bi, nee na amel na leen bor waaye amu ci woon yi yéenay triande. Ca noonee sax lañ ko daal di teg loxo ba dëj ko ci benn bërëb. Te diwaanu war a soogi, musiba naaru laay moo fa xew. Benn moto taxi Jakarta la ñu daal di jam mu ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar ba weesu lool. Ki nga xam ne moom la ñuy duut baaraamu tuuma nag nee na mër, ñu koy wër ba jamono ji ñag nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi daal dinañ ci xar seen tànk tuba yi ngir mën koo teg loxo ci ni mu gën a gaawee. Waaye nag ab l'enquête ñu daal di koy ubbi ci mbir moomee ngir mën a indi ay leeral ci dëgg-dëgg ay wanu mu demee. Kon mi ngi noonu sama gars yi, li moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñuy yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu yendu ko ci jàmm, fanaanaat ko ci jàmm, ëllëg si incha Allah ñu yeewuwaat di ko waxtaane. Kontaan naa trop. Bonne journée dominicale.
Di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu Bigué Diaw ca diwaanu Sébikotane. Su ma nuyoo Bigué, nuyu naa mbokk Sébikotane ak li ko wër yëpp. Bigué, naka activité yi? Noonu sax laay nuyoo sama doomu baay Yelli Fall Waalo Waalo. Yelli, maa ngi lay ziar, bonjour. Pape Cissé, nuyu ko, Mor Cissé, Jaara Sey, Maguette Ñaa bëgg maafe, Teneen Diop depuis Gambie lañ koy fekk, di ko jaajëfal bu baax a baax. Teneen, di la nuyu bu baax, di nuyu waa Gambie yëpp. Moom diwaanu Banjul la nekkee. Pape Jara naka noonu mu nga ca Banjul, waaye nag Omar Ndiaye duñ ko fàtte, mu nga ca diwaanu Banjul. Saliou Dikko duñ ko fàtte. Abdoulaye Thiam moom it dañ koy fekk également ca Banjul, kon duñu jóge Banjul que ni coow ba diwaanu Espagne, fekk fa NSA Adwa, moom it di ko jaajëfal bu baax. Gis nañu réaction yi, kontaan nañu trop. NSA Njaga Mbuub depuis Italie, ñu koy jaajëfal, di nuyu mbokk Italie yëpp. Abdoulaye Diop maa ngi koy nuyu, moom it mu nga ca diwaanu Italie. Noonu sax laay nuyoo Serigne Ñaa bëgg ceeb. Serigne, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu Xemes Jonn, waaye tamit noonu sax laay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Xaadim Diop, Omar Ndaw, Mourtala Diaw, Alaaji Sall du ma ko fàtte. Waaye nag xel dem ci Alassane Paté Diop, Cheikh Kaw Sibi duñ ko fàtte, maa ngi lay wax déwénati Cheikh Kaw. El Hadj Bourama Sakho naka noonu, bonjour El Hadj Bourama. Malick Sy lañ koy fekk ca diwaanu Matam, foofee ca Seddo Sebbe lañ koy fekk, nuyu ko bu baax a baax, di nuyu mbokku Matam yëpp. Noonu sax laay demee ba diwaanu Bilbao, fekk fa Paco Diaz, nuyu ko. Ami Diallo duñ ko fàtte, moom ci kër gi la bokk. Ami, bonjour, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Tafa Ndiaye duñ ko fàtte, di ko jox wàccu waayam. Alma Gueye, Alay English Club, ci kër gi la ñu bokk, ñu leen di nuyu bu baax a baax. Bonjour Aboubacry Ngone Faye, Medoune Khoule, Abdoul Aziz Seck ci diwaanu Nimzaat, ñu koy nuyu, di nuyu mbokk Nimzaat yëpp. Ndey Balla Ndiaye, xel dem ci moom, mu nga ci diwaanu Kaolack, moo ñu teewal foofee. Ndey Balla, nuyu naa la bu baax a baax a baax. Ndey Balla Mohamed duñ ko fàtte, waaye nag Abdoul Samad Ndiaye moom it ñu koy nuyu bu baax a baax. Abdoul Samad moom mi ngi ñuy dégloo ba Paris, France. Noonu sax laay nuyoo Medoune Seck, du ma ko fàtte. Seydou Ba, Diaspora Live Jolof, bonjour, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ci kër gi la ñu bokk ñoom it. Ni coow nag ba diwaanu Brésil, fekk fa Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora, maa ngi lay nuyu bu baax Oustaz Medoune. Nuyu Omar Ndiaye, noonu sax laay nuyu Waly Ndiaye. Awa Ndaw duñ ko fàtte, bonjour Awa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Pape Djibi Fall ca diwaanu Kébémer, ma koy nuyu bu baax a baax, sama doomu baay Maam Góor Diagne duñ ko fàtte. Ousmane Gueye, bonjour. Amadou Latir, Ñaana Sila Ndiaye, Mourtala, Awa Diouf, comment ça va? Ali Soare duñ ko fàtte. Ngañ Jaxumpa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ngañ Jaxumpa Bawol Bawol, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Kon maa ngi lay nuyu, di nuyu waale mbokk Bawol yëpp. Xanaa kër Basin duñ leen fàtte, Amady Dieye duñ ko fàtte, Ndeene
duñu fàtte Ibrahima, ñu koy dalal jàmm bu baax a baax. Jatu Jàllo, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaye tamit nuyu Massayer Ndiaye. Ma nuyoo Massayer, damay rek nuyu Oussou Marquinhos, nuyu Moussa Dia, moom it ci la kër gi la bokk. Seydina Omar Dieng bëgg mboroxe, Angélique Rama Lopi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Zaw si xaar duñ ko fàtte, Ivan Cavalo Dal Sow, Ibrahima Khaled Dia, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ni coow ba diwaanu Mboro nag, fekk fa Gas Ndoy, moom mi ngi dëppi Mboro, ma koy nuyu bu baax a baax. Ndoy et frère duñ leen fàtte. Li ma leen di wax rek sama gars yi, ku bëgg bâtiment bu dëgër daal, seeti Gas Ndoy, maa ngi koy nuyu, di nuyu Maysa Diop.
Di nuyu Chela, moom tamit Chela moom it daf ñuy dégloo ci diwaanu Mboro foofee ca Daaru Xuddoos, ñu koy nuyu bu baax a baax. Chela, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. Noonu sax laay nuyoo ki nga xam ne mooy Meysa Diop, Ndiaye Madi Jaara Jeeju, du ma ko fàtte, Mor Yacine Diouf duñ ko fàtte, Dame Guèye, Fallou Jémé Boy Joola duñ ko fàtte, Lamine Ndiaye Saloum Saloum maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Italie. Noonu sax laay nuyoo Abdou Diédhiou Saw Kumba, nuyu nañ la, xam naa ni Kumba Saw lay wuyoo, ñu ngi lay dalal jàmm Kumba.
Sama gars yi, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Tey nag sama gars yi, taluma nuyoo, dama leen indil mbir mu doy waar. Fait divers la ci biir fait divers yi xewee ci diwaanu Thiès. Thiès, ku ci nekk xam na quartier bu ñu naan Thiapong. Ca diwaanu Thiapong, benn soxna la benn defkatu ñaawteef fëgg xaaju guddi, 3 heures du matin, yor paaka, yor lampe torche bu fort, ba noppi takk masque yooyu ñu doon takk ci période Covid bi, dugg ci biir këram. Soxna si nag célibataire la, waaye nag dafa yor ay doom yoo xam ni ay xale yu ndaw lañu. Defkatu ñaawteef bi di Samba Boy bi tëb na ci biir kër gi xaaju guddi, yor na paaka, songu ndaw si ci biir néegam, yegg ci kawam, tëddee ko, siif ko ba noppi nangu téléphone am bi mu yoroon ni mërëg moom. Xam naa nag ku ci nekk si yéen mi ngi laaj mbir mi fu mu mujjee, waaye nag soo leen ñu toppee ci biir waxtaan bi, ñu indi leen mbir mu nga xam ne doy na waar en tout cas ba weesu lool, xewee ci diwaanu Thiès, di benn soxna soo xam ni en tout cas moom ci boppam xëy na marié na ou pas, mais en tout cas moom dong moo dëkk ci benn kër ak ay doomam. Soxna soosee nag foofee ca diwaanu Thiapong, le 23 juin dafa am benn samba boy boo xam ne daa nekk ba xaaju guddi. Thiapong nag mi ngi ci commune Thiès, pour ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu. 3 heures du matin, benn waay la jékki-jékki yëg ni tëb na ci biir këram, tëb na ci biir këram, taal torcham, xool ruq yeeg ruqaat yi, repérer néeg bi, dem ba ci buntu néeg bi, commencé di créer ay mathématiques am, di créer, di créer ba buntu ba tijjeeku. Ba buntu bi tijjeekoo, femme bi tëb bëgg a yuuxu, waa ji ni ko boo yuuxoo ma rey la. Femme bi moom tiit bay raf. Booba doom yi ñoom it ñi ngi tiit ndax ay xale yu ndaw lañu, seen at matagul dara, ñu gis seen yaay nekk ci fitna, xale yu jigéen ñi ñoom tamit jaaxle. Noonu moom def ko ñaawteef bi mu duggee ci biir kër gi, tëb miir bi, noonee fekk xale yu ndaw yi ci biir kër gi, xel ñaaw lool ci li nga xam ne moom moo nar a xew. Ay xale yoo xam ni seen at matagul dara, ñoom daal yëguñu lu dul waaja ak seen yaay. Comme waaji bi muy ñëw solul yére, solul tubéy, solul mbubb, masque daal la takk ci kanam gi, ba noppi boole ko yor torche bi di ko tiimale ci kanamu xale yi, di ko tiimale ci kanamu ndaw si ngir bañ mu xàmmee ko. Waaja mook xale bu jigéen bi, mook soxna si mooy xale yaayu xale yi, mook femme bi, mook femme bi, mook femme bi, bu jigi mu summi li femme bi soloon lépp, forcé ko, daa di jéem femme ba di fippu. Waa ji jël paaka bi teg ko ci put gi ni ko boo yëngatoo dama lay rey ci sa kanamu njaboot. Loolu nag soxna si mosu koo dund ci àddunaam. Fitna gu toll noonu moom soxna si mus koo gis lu dul di ko dégg ci ay yaa mooy yi xew tey ak fait divers yeeg yooyu, wala boog mu seetaan ko ci film. Waaye nag bis boobee, xam nga yenn mét musiba yi, yenn saa yi il faut mu dal la ci ngay doog a xamee ni ndekete ñëpp lay dal, parce que da nga yaakaar ne nit ñi rek lay dal noonu comme ça nga koy dégg di ko yëg. Waaye nag bis boobee ki nga xam ne moom mooy soxna si, le 23 juin boobu dootu ko fàtte ilaa yow mi diin, ndax waaja dugg na ci biir néegam, summi ko ba mu set, moom it yegg ci kawam. Waaj nag yegg na ci kawam ab diir, yàgg na ci kaw ndaw si. Booba temps doom ya ñu ngay toog tiit ndax xaaju guddi ñu ñëw seen biir kër, lii mosuñu koo dund. Xale yu jigéen ñooñu, xam naa traumatisme boobu dootuñu ko fàtte ci xale yu ndaw yi. Ndaw sa naka noonu. Waaye nag moom it lii mbir mi di am yëpp mi ngay jéem a xool pour jéem a xàmmee waa ji, mais waa ji mayu ko ko, ndax simili bu jot waa ji taal torche bi teg ko ci kanamu femme bi. Su ko defee femme bi dina toog ay minutes dootul gis ndax torche bu fort. Noonee waaja mook ndaw sa, waaja mook ndaw sa, ba mujj gi mu yegg ci kaw ndaw si, maanaam yéeg ci kaw ndaw si, def koy saay-saay laataa nag muy tourné yam ci téléphone bi. Noonu la daal di yëkkatee ay kàddu, mu ni xale yi: "Eh, noppi leen." Daal di leen tiimale paaka bi, ñoom ñëpp ñu noppi. Mu ni soxna si: "Yow moom boo ŋaaŋee
Dinaa la rey. Yow moom booy ŋaang ma lay rey. Noonu la def, jël na téléphone portable bi, jël na torsam bi, yokk ko, tiimale leen ko di arrière bañ ñu xàmmee ko. Noonu la def, di ko def, di ko def, di ko def ba nàmm tànk yi ni mër daw. Bi mu dawee tamit fa mu jaaroon la jaaraat, tëbaat miir bi, daw ak téléphone portable ndaw si. Ci noonee soxna si yeewu suba, maanaam nelawul sax bay yeewu, waaye nag bi fajar jotee mook doom yi jaaxle nañu, xamul lenn lu muy def loolu nag jubali ca commissariat central bu Thiès bi nekk ci Ngent. Bi mu yegsee ñu dalal ko, bi nga ko gisee rek la ñu xam ne kii nelawul démb. Waaye nag li ñu yaakaaroon mooy xëy na jëkkëram moo ko doon duma ci guddi gi, wala boog lan moo xew. Ku jigéen ki daal boo ko xoolee xam ni kii ça ne va pas. Ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati nag ci seen xarañteef dalal ko, bàyyi ko mu toog. Ñu ni ko léegi lan moo xew? Bi mu leen expliqué ba noppi, ñu ni ko nag léegi li nga wax nii da nga koy bind ci plainte, ñëw indi ko, su ko defee ñun dinañ ci def suñu liggéey, def ci suñu kéemtalaay kàttan, ndax lii nga def noonu nga waroon def, mooy ñëw ci alkaati yi kalaame ji, ndax ñun suñu liggéey loolu la. Def ko tu ñaawteef guddi guddi dinañ ko jàpp, waaye nag il faut nga jàppale ñu ñun ci suñu liggéey. Femme bi ni leen waaw, lan laay def? Ñu ni ko da ngay góorgóorlu wax ñu waa ji nu mel. Ndaw si ne leen sama aqulaay taalaa lay wax, xàmmeewu ma kanamam ndax masque la def ci kanam gi, waaye nag am na ay tegtal yoo xam mën naa leen koo jox, te bu ma gisaatee nit ki dinaa war a mën a sukkandiku ci tegtal yooyu ni leen kii la. Ñu ni ko ah bon? Mu ni waaw. Mu daal leen jox ay description: waa ji nii la mel, nii la mel, nee la mel, yaram bi lii la mel, lii la am ci mandarga, nii lay doxee, et cetera. Daal di joxe ay mandarga. Alkaati ñoom it bind. Bi ñu bindee ba noppal, ni ko nag léegi demal nga dem defi plainte bi nga boole ci lii. Mu dem defi plainte. Bi mu defee plainte bi indi ko ci alkaati yi, ñoom ci seen bopp dañoo jël mbir mi def ko seen yëfu bopp, ndax Càppang ku nekk xam na ni quartier la boo xam dafa reculer lool, am na sax police ci wet gi, waaye nag taxu koo jege lool. Mi ngi nekk ci wetu centre culturel bi, foofee ca boo paasee Ngent mel ni ku jëm Tiwaawan, yoon Tiwaawan bi daal ci sa càmmoñ am na quartier bu ñu naan Càppong. Noonu alkaati yi ubbi enquête. Bi ñu ubbee ab l'enquête nag, boole lépp luy information yi nga xam ne jot nañ ko, ñoom commissariat central bu Ngent, ñu leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu seen liggéey, ndax ñoom daal ca saas ya la ñu daal di am résultat ci li ñuy def, ndax ci ginnaaw exploitation image u caméra de surveillance yi nga xam ne yi ngi woon ca koñ ba, ndaw si ci wetu këram dafa amoon benn caméra de surveillance boo xam ne ma nga ca koñ ba. Xëy na nag def katu ñaawteef bi sóoru ko woon, bàyyi ko woon xel, ndax yenn saay am na ci yenn mis mbir yoo xam boo koy def doo ànd ak sa sago. Waaja ñu ngi ko gis ci image yi caméra ya, ndax image bi ñu ngi ko installé noonu ci koñ bi, mu tiim koñ bi yëpp. Ba ñu xoolaatee vidéo yi, waa ji effectivement 4 heures du matin gis nañ ko muy jëm ci kër femme bi. Bi ñu xoolee, stop ko, zoom ko, stopaat, zoom, xam ni femme bi li mu leen doon wax ci ay tegtal lii rek moo ci manqué woon. Ci lañ jëlee dossier bi nag, complété information bi. Ñu complété information bi, moom waaja daan nañ koy teg loxo, ndax image de surveillance yi nga xam ni vidéo yi nga xam ni jot nañ koo am daa permettre, daf leen a jàppale ñu fekk ki nga xam ne moom la ñuy njort ne moo def mbir ma ci biir këram, daal di koy teg loxoom. Waa ji nag bi ñu ko jàppee, dañoo nemmeeku ni benn jaaykatu fëgg jaay la, maanaam ca maquette ba lay nekk, te dëkk ca quartier boobu ñu naan Ngent. Ñoom ñëpp marché central la ñuy daje di jaay seeni bagage. Waaye nag aw li nga xam ne moo ci xew mooy femme bi lu ñaaw lañ ko def ci ay kanamu doomam, maanaam doomam yi di gis nii ñuy def seen yaay naka sudul noonu. Loolu duñ ko fàtte bu mukk. Loolu nag metti na soxna si lool, waaye alkaati yi la gën a metti, ndax bi ñu jàppee waa ji ba identifier ko, gis ni kii de mi ngi dëkk ci quartier bi ñu naan Ngent, jaaykatu fëgg jaay la. Waa ji ci boppam bañ ko jàppee, li mu njëkk a wax mooy liñ may tuumaal amul. Ñu wax jëm kaw jëm suuf, mu lànk tëdd ci naaj bi, nee na loolee lépp dara amul. Alkaati yi nag ci lañ ko daal di tegalee ay preuve matériel. Bu ñu nee preuve matériel nag, preuve numérique yi ci la. Muy lan? Vidéo bi nga xam ni moom ci boppam ma ngay dox di jëm ci kër ndaw si. Ñu ni deetawaay, moom waay ci boppam yëkkati ay kàddu yéey yàbbi ci mbir mi, ndax dañoo yaakaaroon ni sax day continuer di weddi, ndax alkaati yi ñoom liñ doon def am na fu ñu ko teg. Waa ji dafa weddi, ñu tegal ko ay preuve, mun leen waaw kay, bëggoon naa leen koo wax sax, Man maa nekk nii ci image bi. Effectivement maa duggoon ci néegu ndaw si. Effectivement man maa yeggoon ci kaw ndaw si. Dëgg la kay, man maa yoroon paaka bi, man maa leen doon xëbal, man maa sàcc téléphone bi. Ñu ni ko waaye yow tamit lii nga lim yëpp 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 moom lañ def ci plainte bi, noo ko mënee? Mu ne ko xam ngeen lan la, inspecteur? Alkaati ni ko waaw. Mu ni man dañ maa liggéey. Gars yi ni ko loolu doyul de, dañ laa liggéey moo tax nga dem ba kër jàmbur tëb ci biir kër gi te lépp mënoon la la faa fekk. Mun leen daal, man daal boo leen bëggee dégg dëgg, aw ma sago ci jigéen, munumaa muñ jigéen. Ma ni bëy bu jigéen sax bu ma romboon ma topp ko. Ñu ni ko kon de yow li la daal metti na. Waaye nag li nga xam ne moom moo doy ci lu ma doy waar ci mbir mi mooy waa ji bu ñu ko identifié, tegal ko épreuve ba mu nangu ni dañ koo liggéey. Ñu ni déete, waaye mu ni bu gisee jigéen dootul mën a téye boppam. Loolee sax tax ba alkaati yi ñoom daal di tënk ay kàddoom ci benn këyit. Waaye nag ci percussion yi nga xam ne am nañ ko ci biir kër waaja, loolu moom mooy wax ci, ndax dafa mel ni alkaati yi ñoom dañ ko sentiroon, ndax police fekk na fa lampe torche ba mu yoroon, muy lampe torche bu fort moo xam ne kuñ ko teg say bët dootoo gis. Moom sax la utiliser woon ci jamono ji nga xam ni moom la doon songu ndaw si. Yére yi mu soloon guddi googu te caméra de surveillance yi wane ko, mi ngi ci biir néeg bi. Foofu nag fekk nañ fa ñetti paaka yoo xam ne bu ci nekk rek bu ko gisoon dar sa loxo te du yóbbaa sa loxo sa gémmiñ te du yóbbaale dank, ndax paaka yu ñaw. Fekk nañ fa ñaari jaasi moom waaja de ci ay arsenalam rek, fekk nañ fa loolu lépp. Waaye nag moom waaja bañ ko laajee téléphone bi, dafa ne jaay na ko benn waaj yoo xam ni ab receleur la, mi ngi woyee ci turu LS foofee ca marché central. Ñaata nga ko jaayee? Mu ni téléphone bi comme daa amoon code, 13 000 laa ko jaayee ca marché central bu Thiès. Moom tamit daal dinañ koy teg loxo. Liñ koy toppee moom mooy wàllum recel. Ñoom ñaar nag ci ginnaaw bi nga xamee ne déglu nañ leen, ku ci nekk ci ñoom taxañ lañ leen yóbbu leen foofee ca ndungu siin ngir ñu xaar ñu woo leen ñu mën a tajeek attekat bi. Sama gars yi, kon mi ngi noonu, lii moo nekkoon suñu actualité des faits divers. Di xaar seen réaction ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf sama gars.